Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, waa kër Soxna Maam Issa Mbacke ngoog jàmbaari Serigne Touba ji. Gis ngeen loolu, ñu nekk ñuy defar barkat yooyu di ci def ay xéewal ngir di ko yóbbu ñi nga xamante ni mënuñoo wàcc fañ ne, muy lu am solo. Mbokk yi, ñoo ngi fii kër Cheikh Abdou Lahad, ngeen gis lu am solo lii, lu rafet lii. Mbokk yi, lii mooy liggéeyal Serigne Touba, li mooy màggal. Màggal mooy togg bernde jox ko ñi nga xamante ni ñoo ko yittewoo. Loolu la soxna Maam Issa Mbacke di def.
Non, lii pour ñi la maman yaay booy.
Waaw mbokk yi, yeneen ko gisandoo, kenn ku ne xam na ni ñi nga xamante ne ñoo nekk ci pousse-pousse yi, buñ taajee ay bool bala noo wàcc dina métti, waaye buñ wàccee ba noppi dañuy fekk sax ceeb ba jeex. Moo tax nag waa Ahlu Café def initiative bu rafet bi, xalaat loola, créer lu mel nii. Di nag fas yéene nañ koo wéyal ba incha allah rabbi màggal gu ñëwati, képp koo xamante ni handicap nga nekk biir Touba te nekk fii ci wetu jumaa ji, incha allah ñu defal la lii. Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café jàmbaari Serigne Touba gi, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu Mbacke. Bu yorool ni milliard ci màggalu Touba gi la koy yemale. Gis ngeen noonu waa Ahlu Café ñoo ngay génn di dem xooli handicap bi nekk ca bitiga.